Ñëpp tey seen rôle ak problème yi bu tayee xëy na Arabie Saoudite, bu subaa gaa ñi yuuxu Algérie, bu gannaaw subaa ñu yuuxu Turquie. Noo gis ne xëy na war nañ ko mën a doxalee ba mu am coordination quand même à leur niveau?
Da nga lim léegi réew yoo xam ne da nga leen lim yépp ñuy réewu arab, réewu naar nga lim. Donc c'est un phénomène, comme j'ai dit tout à l'heure, particulier, c'est-à-dire bu ñu bëggee régler yenn questions yi, duñ ko généraliser. Cette question, elle est particulière. Depuis que réewu naar yi commencé di génnee ña fa newoon, dafa am ñu doon liggéey liggéey bii ci ñoom seen réew yi. Ñooñu, Arabie Saoudite ak pays du Golfe en général, dañ nekk di leen génnee seen dëkk. Donc dafa am besoin bu am foofu ci liggéey. Contre ma sax loolu, mais état mooy former ñi nga xam ne ñoo fa war a dem. Munoo wax dama bëgg dem nekk jànq te xamoo na ñu nekkee jànq ci réew yi. Dafa am préparation. Munoo bëgg génn Sénégal dem ci beneen réew te xamoo nu ñuy dunde ci réew yooyu, xamoo seen réalité, xamoo nu ñuy évoluer dans des pays développés. Yooyu yëpp dañ leen ko war a jàngal, jàngal leen yoo xam ne bu may def détail bi mën na yaatu. Mais tu ne peux pas, munoo bëgg a nekk jànq te munoo def nursing bu mag ak bu ndaw bu liir, munoo def course, munoo ràññee buy def course lan ngay jënd. Man bëri na xale yoo xam ne tey boo leen tegee supermarché, mënuñu ràññee sax fromage yi fay jaay, mënuñu ràññee fruits yi, te nga ne yow yaa yor nar a yori kër. Soo demee tey ci réew arab, xamoo nu ñuy lekkee, nan la ñuy naanee seen soupe avant, lan lañ ciy teg, lan moo ci topp, seen thé yi bu léger, teewu chai, teewu leneen, menthe la wala noonu, xamuñu ko. Jàng la war a doon, parce que migration bi industrie la boo xam ne réew mi, état bi daf ci mën a génn, dafa war a mun a former ay nit yoo xam ne dañuy dem liggéeyi bitim réew.
Mais xam nga fii, comme ni ñu koy defee rek ci ñuy jóge xëy na ci yenn dëkk yi di ñëw Ndakaaru, da nga naan bu ma demee foofu laay jàngee, da ngay ñëw, sa patron moo la naan defal nii, nii lañ koy defee.
Dakar te Dakar Pays sous-développé nga nekk, les gens ne sont pas exigeants comme yenn réew yi.
ngeen di dem ba keroog ngay mën.
Am na dëkk yoo xam ne soo ñëwee di liggéey, mënoo dresser table à manger, dañ lay yóbbu fi ñuy raxasee douche parce que xamoo liñ lay doyee. Il y a des règles minimales. Fii Sénégal rek la ñuy taf yëngal, mais soo bëggee génn bitim réew, da ngay waajal sa bopp, jàng. Donc structure yooyu di jàngale nag, ñoom dañu war a ñëw feelu état, c'est-à-dire l'état aussi doit accompagner, parce que responsabilité état lañ nekk comme gum ñi nar a former ñooñu ñëpp. Évidemment moom am na ay ministère am de la formation, am na ay ministère am d'éducation, am na ay ministère am de l'artisanat, am na même ay AEMO, mais l'État n'organise pas ça. C'est-à-dire tey bi problème bi amee rek, jàppoon naa ne, foogoon naa ni état dafay taxawal une institution spécialisée pour répondre à cette question précise, wala mu jël prérogative yi jox ko la direction des Sénégalais de l'extérieur, parce que lu bees la lu ñëw tafu ci kaw émigration bi bu normal bi. Dafa am phénomène bu bees bu xew.
Mais loolu sentiruñ ko ba tey jii.
Ah, sentir nañ ko bu yàgg, c'est que wax nañ ci bu yàgg déjà.
Non, pas phénomène bi, mais xëy na mesures yi ngay xaar carrément pour accompagner ñooñu.
Xam nga, man duma état, li ma xalaat.
Mais yor nga organisation, war ngeen mën a xëy na gisee ñi yor liggéey boobu.
Moo tax ma xalaat yor organisation, bind ñi ma war a bind. Même le ministère de la famille bind naa ko pour dire que romb naa sax affaires étrangères, romb naa ministère des Sénégal de l'extérieur, parce que man du ma tëb rek di bind le chef de l'État. Am na ay structure, bind nañu, wax nañu suñu présence, wax nañu ne ci lii la ñuy yëngatu, mais état moo lay soxla wax ak yow, bu la soxlawul doo wax ak moom. Mais sa xalaat nag war nga ko yéwéne nit ñi. Yéwéne nit ñi mooy ku laata tukki war nga wàcc sa tukki. Soo waajee sa tukki bay génn, le minimum mooy nga mën a jàng làkku réew ma, nga mun ko wax. Mais nit ku la gàdd di la yóbbu ci dëkk, munoo comprendre sax moom li muy wax, munoo xam li nekk ci kayit bi ñu la signé loo, nga signé loo xamul. Soo demee, lu ñu la def yaa ko teg sa bopp. Soo demee bitim réew, signalé woo sa bopp ci sa consulat, demuloo ci sa ambassade, parce que préparé wu ñu la à la vie à l'extérieur.
Muy indi beneen responsabilité gannaaw état, mu di sensibilisation ci waajur yi, xëy na ndongo yi ni ñuy xale yi, seen doom yi ni ñuy demee, wala mais ñiy dem ci seen bopp tamit.
Xam nga, dem ci seen bopp moo fi bëri. Moo tax ma ne dañ ko war a état mooy organiser, c'est-à-dire état dañu ne taal bu tawee boy fu ne nga koy taale. Alors état tey dafa am problème déjà d'emploi des jeunes. Loolu dafa war a doon ci moom une manne, mu war a xam ne lii su ma ci duggee dinaa mën a jël sama jeunes yu bari liggéey loo leen te mu jaar ci yoon. Parce que les Philippines ñooy l'exemple le plus patent. Dañuy jàngal seen njaboot anglais, jàngal seen njaboot xeetu liggéey, mais bu njaboot bi di génn par groupe, dañuy négocier ak état boobu, ñu am un salaire standard. Nations Unies, presque système bi yëpp ñu ci bëri Philippines ñooy liggéey ak ñoom. Am salaire standard boo xam ne mooy fay nit ki, mooy jël sécurité sociale am, seen santé mag yëpp nekk ci biir, mais état sax daf ci am ristourne boo xam ni moom lay financer association yi formé nit ñooñu pour ñu dem tukki. Donc état war na ko def déjà rek buntu wut liggéey pour ay nitam. Il y a ce qu'on avait appelé la migration circulaire. Xëy na occidentaux yi ñoo ko indi woon. Le mal de l'état toujours, c'est de ne pas se préparer à répondre à certaines questions. Su kële ñëwee ne nii laa bëggee, yow nga wax ni nga bëggee. Moo dal Arabie Saoudite, ñëw na wut agence ne nii la bëggee. État dafa war a wax ne man nii laa gisee. Ñu négocier ci loolu pour mun a am ànd ci wuti liggéey bi. Maintenant wuti liggéey bi niñ ko wutee baaxul.
Ni ñu demee problème la. Sànq rek maa ngi dégg ci seen chaîne bi koo xam ni mu nga ci ay geôle di wax ne am na difficulté, am na coono. Donc ñu bëri ña ngi fa nekk. Li may proposer man de concret mooy que l'État sur lii mu def taxaw seetlu, déboucher canaux yëpp, maanaam ñëpp ñi nga xam ne génn nañu lu ñu warul a génne, dem nañ lu ñu warul a demee, nekk ci difficulté, nañ fexe ba dem négocier lu leen ci génne ba pare, ñu organiser waat, formuler waat yeneen disposition yoo xam ne mooy accompagner ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem pour tukki.
Donc au-delà de ces mesures, dans l'urgence, foog ñu taxawaat xool affaire bi naka la
Il faut ñu taxawal une structure, il faut ñu taxawal loo xam ne, je ne sais pas si c'est le directeur de la des Sénégal d'extérieur moo koy diriger, mais il faut une structure spéciale bu taxaw nekk ambassadeur yi réew mi, même bu ko neexee mu jokkale ko ci boppam, mais fépp fi am fatt-fatt moo xam ñi bëgg dem bi. Te maa ngi lay bëgg wax leen rek, soxna Ngoone, mooy ñi bëgg dem Occident, muy France ak Europe, 11 % rek de la migration africaine. 89 % de notre migration est en Afrique. Mais lu tuuti loolu nga xam ne moo nekk dans les canaux, nañ ko dem génnee ji, jël suñu yëf, tabaxee ko suñuy réew, tabaxee ko bitim réew. Liggéey am na ci réew mi buñ ko organiser. Lii nag buñ koy wax, ña nga xam ne am nañ seen liggéey ba toog taxuñu ñuy wax, ñi trouver seen filon ba topp ko taxuñu ñuy wax, intellectuel yi nekk ci système yi di liggéey taxuñu ñuy wax. Ñi ñuy wax mooy ñu jóg gëlëm di dem te xamuñu fu ñu jëm ndax difficulté jamono.
Mais ku jóg mën leen a yóbbu.
Ñooñu la ñuy organiser. Famille yi aussi, il faut ñu def un cri du cœur vers les familles. Gënaat la bi ci biir kër yi nañ ko bàyyi, ku amul bokkuloo nañ ko bàyyi, nañu bàyyi ñoñoxal seen njabootu ñuy dem di wuti lu ñu amul. Te nit ñi yemale tuuti seen bëgg-bëgg, yemale sa bëgg-bëgg. Waxuñu la bul lekk, waxuñu la bul naan, waxuñu la bul faju, waxuñu la bul dëkk ci kër, mais soo mënul am cheveux naturel bu ko wut, soo mënul woon am néeg bu nekk extra plat bu ko wut, soo mënul am iPhone la xaw ma téléphone yu pas inutile mais yoo xam ne superflu la. Na nit ñi wàññi tuuti seen bëgg-bëgg. Ñëpp mënuñu xëyandoo am kër, xëyandoo am oto bu mag, xëyandoo am tout, am gànjar, ça va être difficile.
Def loo mën daal.
Te soo ko bëggee torop dafay jafe. Loolu nag famille yi ñoo ci dimbale xale yi. Mënoo tëb tëb jëgg teg sa njaboot lu mu mënul, rawatina xale bu jigéen.
Gërëm la bu baax, am na solo. Kon kàddu yooyu nga daanelee, madame Ngoné Ndoye moom la ñu doon dalal, mooy présidente FEMIDEC, association femmes enfants migration et développement communautaire. Ñu doon waxtaanee ci wàllu tukki ak ay dogal yu mu jàpp ni war nañ ko mën jël suñu mënee ja bëggee jàppale sénégalais yi. Gërëm la bu baax kon soxna si ci teewaay bi ci xibaaru digg bëccëg bi.
Merci.